Xamante ni moom mooy Oustaz Cissé. Li tax ñu koy ndokkeel mooy joxe xam-xam dafa métti, te nga di ko joxe ba pare ànd ak xol bu féex, loolu dafa jafe. Te bu lay jox xam-xam, da ngay xam ne kii lim lay jox nekkul lu muy làmbat, waaye lu man la. Kon amul sikk ne yow tiitar nga ci jamaa bi, waaye tiitar nga ci sëriñ bi, tiitar nga ci diine ji, tiitar nga ci tarixa bi ak faydu bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla wéral la. Lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci xam-xam, Yàlla Yàlla jox la ci lu kawe sa njort ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Amul sikk ne amee leen njukkal dëgg-dëgg, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla Yàlla gën lay dëgëral. Kon dañuy jox rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy pare yi, su ko defee ñu sànni ci kàddu, ñu daal di continuer programme bi ba ila macha Allah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sànni ay kàddu rek pour ngërmande ak mbégte tamit, di njëkkalante waxtu bi, ndax fi nekk ni guddi na te ñu bëri bëgg nañu ñibbi. Waaye dëgg-dëgg am nañ mbégte, am nañ kontaante si tafsir bii nii nga xam ne commencé woon nañ ko depuis daaw. Ren ñu dikk commencé wa is istasqa Musa li qawmihi, dikk ba yem foofu ñu war a commencé déwén qul unabbiukum. Waaye loolu yëpp gannaaw Yàlla bi xam jëmm ji nii moom moo tax. Loolu du oustaz, man gëw ma ne oustaz la, moo tax du ma bëgg ko wax ne oustaz moom mooy def naa ko, mais dama gëm ne Mawlana Baye Amadou Camara moo def mbir mi, parce que moom moo indi xalaat bi, defar ko ba mel nii. Programme bi boo dikkee léegi da ngay yaakaar ne lii ay at la am, te daaw lañ ko commencé. Biñ ko commencé daaw, moom moo doon takk rajo yi, moom moo doon takk rajo yi, te moom mooy sëriñ bi, ñun ñu nekk ay taalibe. Xam nga léeg-léeg moom dafay xaw a jommal taalibe. Boo nekkee taalibe ba pare, boo nekkee sëriñ di liggéey liggéey yu métti, taalibe bi da lay tiit. Waaye daal ak nu mu munti demee, ñu ngi koy gërëm, wallaahi alazim ñu ngi koy gërëm. Man dama dem ba xam ne nit moo ñu boole woon, waaye gëm naa ne Yàlla moo ñu boole. Dama wax mu ne ma: "Oustaz, dama gëm ne Yàlla moo ma boole ak yow pour ñu liggéeyal faydu." Te bu ñu liggéeyal faydu mooy liggéeyal lislaam, mooy liggéeyal tarixa. Am naa si moom cofeel boo xam ne nii Yàlla xam na ne am na fu mu commencé, mais amul fu mu yem. Mais daal maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tawfiq ak taysir si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu baax li muy def rek, Yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi gërëm tamit samay mbokk, ndax nit mbokkam a bàyyi. Di gërëm sama yaay, comme ni ko mbëri di waxee, Saalum la jógee ba fii nii, loolu beneen coono la, war a delluwaat, te loolu dafa métti. Di gërëm tamit Soxna Jaane. Soxna Jaane damay wax ne moom mooy sama yaay Dakar. Bàyyi man ku naqadee nekkal laa, su ma duggee si kër direct si frigo bi laa jëm. Su ma ko dippee maa ngi si biir waañ ba, lu ma gis dama koy lekk. Su ma fa fekkee boisson sax dama koy naan dem ñibbi, du ma tàggu. Mais daf ma comprendre ba nga xam ne nii mooy loolu. Yàlla Yàlla dimbale ko, mu ànd ak madame Tine ak tamit mère Lay ak xale bi ñoom El Hadj ak ñoom Mamadou ak Ajara ñoom Xadijatu ak tamit kii Xadi mi nga xam ne ñëw na ak Xadijatu sama rak. Waaye di gërëm Cheikh Ndiogu mii nii, mu xadam Cheikh Mahi Cissé la, Milaaf bi nekk Kaolack. Maanaam bàyyi li ma gën a yéem si yow, yére bi ma sol ak xaftaan bi moom ko jëndal. Xam nga bi ma ko jëndal lu ma wax, daf ne ma dama gis Cheikh Mahi di sol yére yu mel nii, moo tax ma jëndal ko. Kon kooku taxawul pour récupérer taalibe Cheikh Mahi, waaye dafa taxaw pour defar taalibe Cheikh Mahi. Kii Kaolack la jógee, Milaaf boobu ma bokk, mu xadam la ba si ñi ko jiite la bokk. Daaw dama leen ko waxul, ñu ne ma danga la ko waroon a wax, ndax nit bu la defalee teraanga da nga koy wax ay mbokkam ñu dikk teewe ko. Ma wax leen ko, ñu ne ñoom mënuñoo ñëw, waaye danañ yebal Cheikh Ndiogu mu ñëw, te internat la yor, tey jour jàng la, mu bàyyi ko fa dikk. Kii Moustapha Cissé la, sama mag la, papaam ak sama papa ñu bokk ndey ak baay. Papaam moo ma jàngal, may ma jabar. Kii Mor Cissé la, yàgg naa la ay wax ay mbiram. Doomam mu ngi si daara ji. Toog naa ne la moo jënd ay salaire si dëkk, dëkk bi leer, te tey bu doon fa fanaan si néegi jàmbur lay fanaan, am fa mu mun a ganaar. Kon loolu ku bëgg dëkkam rek moom moo koy def. Jéeri moom xam nga ko, ndax démb la yaa ngi koy laajte naa man ndax jéeri ñëw na, man la ñëwul. Jéeri bàyyi daw dafa waxoon ne nañ bokk, nañ na nga bokk si ñi ñuy tuddee gàmmu gi. Jox na ma leetar ne ma jox ko jéeri, waaye man maa la bañoon a sonnal Saalum Sëriñ moo tax, waaye bokkoon na si ñun tuddee woon gàmmu gi nii. Te loolu maa ngi ko door a wax. Di gërëm Moussa tamit, si dëkk la jógee, ak Seex mi nii war nga ko xàmmee, ñëwoon na fi, moom it ku baax la. Dëgg-dëgg mbokk yi ma xam daal mbokk yu baax leen bàyyi, waaye lii yëpp maanaam samay mbokk lii yëpp bi am fii nii jëmm ji moom moo tax. Kenn ku nekk xam na Matar démb ak Matar tey, nga xam ne wuute am na. Waaw, ku ma xamoon démb xam ma tey di nga xam ne wuute am na. Wuute boobu nag kii moo ko def si man, dafa mel ni përëm lañ jëloon di defar ko mu nekk or. Maa ngi gërëm ñëpp di kontaan si waa xadra bi. Waa xadra bi dama gëm ne Njóogu gis nga ni ma bokkee xadra Cheikh Mahi bi, ni laa bokkee si xadra bi. Man ak ñoom dematuñ ba nekk ay jàngalekat ak nangam, mais Ni ma gëmee Cheikh Mahi ni laa gëmee Baye, ni ma toppee Cheikh Mahi ni laa toppee, ni ma bokkee bidaa bi ni laa bokkee fii, ndax yoon bi yëpp nii la te si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la jëm. Ñu ngi am mbégte nag si xadra bi yëpp, waaye bu ñu tuddee kenn rek da mel na ni matal nañ, ndax dañ ne baabul xadra mooy Baye Ahmed Bari. Ñu koy gërëm di ko ñaanal ñëpp ñëpp, ñoom papi ñaar ñooñu, kii mooy jiite xadra bi, kii mooy baabul xadra bi, ñaar ñooñu bu ñu leen tuddee matal nañ ñëpp. Am nañ kontaante boo xam ne daal am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Maa ngi ñaanal Baye nag Yàlla yàggal ko fi si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Ñu ngi sant bu baax képp koo xam ne déggut turam rek na xam ne dama ko fàtte, ak tamit di njëkkalanteeg waxtu yi. Bëggoon naa ñu jox jiw daaw sànnoon na ay kàddu mu waxaat, ndax moom si xadra bi la bokk.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmi din. Rahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokk yi, mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne teew nañ fi, sang yi tedd yi nga xam ne ñu ngi kuréelal jotaay bi. Jotaay bi nga xam ne jotaayu Alxuraan la, jotaay la boo xam ne sant Yàlla, képp koo xam ne Yàlla boole la ci, da nga war a sant Yàlla, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ñi ci Yàlla boole. Di ndokkeel bayaam mi nga xam ne moo ñuy defal xewal bu rëy gi, may ñi yiwu tedd wu yaatu bi si bés bi nga xam ne di bésu Ramadan. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko yàgg teewee te yàgg ko teewal si barke Alxuraan, barke Yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu mbokk yi nga xam ne daje na ñoom fii ñoom ñëpp. Mënoon nañu ñàkk a jël kàddu ndax tey dañu toog ak suñu kilifa muy Moustapha, mu ngi toog, Mohamed Cissé, ñu nekk suñu mag, bu ñu toogee ñoom ñoo war a jël kàddu. Fekk bi suñu xarit nga xam ne ñu bokk na ca dëkk ba muy Moussa Gueye, moom itam mu bàyyi léppam ñëw teewee si bés bi. Ndax bés bi daf ñu ñor, nit mbokkam rek la am. Genn golo gudd na waaye doo ca laal borom yëg ko. Bu Yàlla defee ñi bokk ak Muxtaar mu ñëw fii ci Ndakaaru, di yëngu ci Alxuraan, am fi lu rëy lii nga xam ne ñu jagleel ko muy war a toog tafsir téere bi Yàlla bi. Donte benn baat la, loolu ñun xéwal gu rëy la su ñun, ñun ñu bokk ak moom. Mu neexee suñu waajur yi lool, ñu kontaan ci. Ñi ñëw nag pour jëm leen a teewal fii, ndokkeel Baye am si jëf ji nga xam ne mu ngi koy defal suñu rakk Muxtaar, nga xam ne képp ko bokk ak moom rek yëg nga ne, comme lu ma wax léegi rek, Muxtaar moom démb ak bu tey du benn. Am na ku ko taxawu, ñun nag bu manee rek dañ koo dimbale. Ñi gërëm Baye am si dimbale bi nga xam ne bu Muxtaar rootee ci loxoom ak léegi, taxawaay yu rëy yu nga xam ne gis nañ mu def ko ci moom. Fexe na ba àddina bi xam ko, waaye fexe na ba dimbale ko ci wàllu dëkk waayam fële ca dëkk ba. Muxtaar ba muy ñëw fii booba amagut sax mool. Baye am mi mooy ku ko dimbale, taxawu ko ba mu liggéey fa kër goo xam ne alhamdulilah, ba mu tollee si wàllu daaj seng ak yooyu, dafa laajte début ba ñu jox ko ko, mu daal di ko jënd, mu ñëw mu def ko. Muy lu rëy lu yaatu loo xam ne ñun ñëpp gërëm nañ ko ci. Ndax sa dëkk képp ko fa def dëkkuwaay rek, dimbale na waa dëkk ba, dimbale na itam gan ñi def sa dëkk ba. Te ren jii pareegut, waaye teewut siyaare ba ko biti jumaa ja, gan ñu ci bari am nañu fa dal sa barab booba, te ñu ngi xaar mu pare ndax nga xam ne kilifa yi mag bu ñu ñëwee dinañu fa dal. Ba ñu yeggee si ba ci raax bi sax, Baye dafa yebal ay nit ñoo xam ne fii lañ bàyyeekoo dem raax defar lépp ba mu rafet, mu yebal ñoo xam ne dañoo am yar ak teggiin te nekk jullit te baax lool nag, te xam lu leen tax a jóg te def ko. Ku leen gis xam ne rek ñii ñu yar leen, wane nañ ko ba suñu waajur wu góor sax taxaw na gërëm leen, te moom sax liggéeyuñ ko, waaye dafa gis seen taxawaay ak seen yitte. Baye, suñu waajur wa ak suñu baay borom dëkk, Baye Badou, nga xam ne moo jur Alaaji Muxtaar mi, nee na mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Maxtaar mu ngi noonu sa loxo. Wax dëgg Yàlla, ba mu fi ñëwee léegi moom day rëccu ci dara. Suñu waajur wa mooy ki nga xam ne moo ko jàngal Alxuraan. Kii di borom dëkk, kii di imaam, ñu bokk séq Maxtaar mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku neex a bokkal la.
Mu yaru, jàng alquran, teel ko mokkal lool sa kër ga, fa la ko jàngee, mokkale ko fa. Ñu xëy may ko ndigal mu dem Kaolack, jàng fa mboolem téere xam-xam yi, xam diplôme yi mag sa école Imam Assane Cissé. Kon dafa bokk ci doom yi nga xam ne dañ koy tiitaroo ñun. Waxoon naa ko, am na at dafa jógee ñëw Kaolack, Dakar, bëgg dugg si commerce, ma ne ko du sa cër, ba ko. Soo si nekk it yàqu la nga ci def, waaye doo ko ci jëriñu. Alquran kenn du ko topp 15 at, 20 at, nga def ci li nga def, Yàlla may la si lam la si may, nga bëgg koo teg, bëgg a def sa bopp commerçant, du sotti. Ba ko gannaaw si la dégg ndigal loolu, ba ko ñëw dugg ci lii, Yàlla dimbale ko. Kon ñu ngi wax Matar, yi leen amoon ca kaw ca kanam, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla taxaw la, Yàlla may ndam ci barke alquran, barke yonent Muhammad. Ñu wax ne bàyyi daal kontaan nañ bu baax, suñu xol dafa sedd, Yàlla mi bind xam na ko. Lii ñun ñëpp, képp ku dëkk ci dëkk bi rek, lii neex na la tey. Waaw, man àllarba laa ñëw ci dëkk bi ngir rek programme bés bi, ñor gi ma ñor ak yitteel gi ma ko yitteel loolu, waaye bañ a teel a ñëw ci kër gi ngir sonnal leen, ndax xam ne kër gi kër taalibe la, kër wàccuwaay la, gan ñaa ngi dugg di génn. Loolu moo ma taxoon ñu dal fañ dal ba tey jii ñu xëy ànd ak sunu mag Moustapha ñëw daje feek sunu mag yi nga xam ne ñoom itam ñu ñëw bokk ak Mokhtar bés bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoom it muy Issa Camara ak Baya, ñoom ñi nga xamante ni démb bi sëriñ bi di séddale ceeb bi ñoo àndoon ak moom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm ñoom it, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di wax ne sëriñ bi kontaan na ci yéen. Kon dëgg-dëgg yéen it ñun amuñ seen fay, Yàlla Yàlla dimbali leen. Waaw, kon nee na ñu jox góor gi Papa Mbaye, moom it su ko defee mu sànni ci ay kàddu rek, su ko defee ñu continuer. Waaw, baax na. Kon góor gi ñu ngi koy gërëm. Kon dañuy jox Cheikh Mamadou Amine, su ko defee moom mu sànni ci ay kàddu, su ko defee rek ñu continuer ba.
Waaw, ma jox Paa Sufyaan mu waxal la sa xarit ak sa mbokk yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ñoo fekkee si la. Paa Sufyaan, am nga tudd leen ku nekk ci turam. Saaf la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi siyaare mbooloo mi yëpp, di jiital siyaare bi sëriñ bi, di ko wax ne ñu ngi ànd ak suñu sëriñ Cheikh Mamadou Lamine Diop. Mu ngi ànd ak ay xaritam, ay taalibeem yu xam ne yu takku lañ, ay boroomi xam-xam, ay jàngalekat. Ànd naag imam Mohamed Ndiaye ca Medina Ngéen, mooy imam ba, mooy borom dëkk ba, muqaddam la fa, taalibe Cheikh Mamadou Lamine Diop la. Ànd naag Cheikh Abdoulaye Ndiaye, moom itamit muqaddamam la, mu nga ca Buduk. Ñu ànd ak Cheikh Abdourahmane Ndaw, muqaddamam la, mu nga ca dëkk ca Malem Hodar. Ànd naag Oustaz Baye Diagne, sa xarit, xam nga ko, moom laa fi àndaloon ca fan yële. Ànd naag Alaaji Ndiaye, rakk ci imam Mohamed Modou Ndiaye. Ànd naag président daayiraam ca Medina, Cheikh Lamine Ndaw. Ànd na it ak ku ñu wax Xaasum Luum, xam ne mooy sikarkat ca daayira ba ca dëkk ba ca Medina Ngéen gi nga xam ne fa la Cheikh Abdoulaye Ndiaye toog. Ànd naag Baye Ñang, suñu xarit, suñu rek, moom it mi ngi ci jotaay bi gunge ci Cheikh Mamadou Lamine. Ànd naag hafisu alquran bu mag bu ñuy wax Cheikh Babacar Thiam, ku baax a baax, macha Allah, délégation baa ngi noonu. Ànd naag sama soxna, soxna Astu Ñang, mu ngi ci jigéen ñi fale. Ñu ngi sant jotaay bi, ñu ngi gërëm ñëpp. Ñu ngi leen di wax ne kontaan nañ bu baax ci bis bi. Ñu ngi sant Yàlla yi tamit ci fekkee woon ko daaw, fekkee at ko ren. Di ñaan Yàlla may ñu fekkee yu baree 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 bari ci barke Cheikhu Tidiane, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Baye. Sëñ Baye Cissé, suñ mag di bàyyi ci Maxtaar Cissé oustaz, ñu ngi lay siyaar bu baax. Moom daaw bi mu fi ñëw maa ko fi indi woon, mu ñëw fekk doomam di tafsir alquran, mu kontaan, ma kontaan, ndax moo fekkoon doom ji ci leneen, doom ji daf may noonu wax ma ne yaa ma indil sama noonu, yaa ma feeñal, waaye ñu fekk ko ci loo xam ne képp ku ci fekk sa njaboot da ngay bég. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ñu ngi gërëm mbooloo mi yëpp. Baye am ñu ngi lay ziar bu baax, di wax ne mbooloo mi nga xam ne yéen a ànd ak Cheikh Mamadou Lamine, Baye Amadou Camara ngi moom, lii mooy liggéeyam. Xale yi doon jàngal bayaat yi, bayti baay yi, Oustaz Mokhtar Cissé mi moo leen jàngal alxuraan, di leen jàngal bay yi. Kër gi daara la joo xam ne amul fay, moo yor xale yi, internet leen, yor seen lépp, li jëndiwut ku ñëw xool ak ku ñëw xool. Kon kooku jar naa ñaanal. Man daay man maa ngi koy ñaanal, te képp ko xam ne yaakaar naa la ci ñaan, suñu waxtaanee ba tudd ko, dinaa la wax ne ñaanal ko Yàlla, ndax sag la ci lislaam, sag la ci tarixa bi, sag la ci faydu bi. Ñu ngi ñaan Yàlla may la maqaama bu gën a kowe, barke bi ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi gërëm ñëpp.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare lool. Ñu ngi jiital ci nuyu sëriñ bi, Cheikh Baye Amadou. Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel tam bu baax, ñu ngi lay siyaare tam bu baax. Ñu ngi sant Yàlla tamit ci yow bu baax a baax ci bis bi nga xam ne bis mu mag la, nga boole ñu ci ñu ko dara jaale te tuddee ñu ko. Mel na ni làmboo na lu bari, mel na ni wax nga ne bugg naa wax xaraf bu ngeen jàng ci alxuraan rek, bu ngeen ci bëgg Yàlla defal leen ko. Loolu la tuddee bi di tekki. Nga wax ne nit bu ko tuddee benn pàkk ci pàkk yi nga xam ne Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne pàkk yooyu mooy riyaadul jannati yi nga xam ne wax na ne bu ngeen ci rombee na ngeen for ca meññant ma, te muy géewi sikar yi. Ku ko tuddee nit rek, tuddee nga ko pàkk ci aljana. Yàlla nag mu mooy aji tab ji nga xam ne mooy balluwaaye mboolem tabekat yi. Moo tabe ba nga xam ne soo ñu tuddee bis bii, te bis bii nekk pàkk ci pàkki aljana yi, ah, Yàlla danañ ci dugal de, ndax Yàlla moo gën a tabe. Kon nag nga xam loolu, xam ne ñii su ma leen tuddee pàkk bii, pàkk la ci pàkk aljana yi, te Yàlla ma gën a tabe, su ma leen ko tuddee Yàlla moom dana leen ko jox, dana leen dugal ci àjjana jooju. Loolu ku la ko defal rek wax ne bëgg na la. Te it foog naa ne teraanga gënul koo kawe ci teraanga yi ñuy teraanga leen ci kaw suuf. Kon nag ñu ngi lay gërëm te ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Bala Yàlla mayee nga man lu mel nii te Yàlla dimbali la nga di ko def. Su nga xam-xam wala man-man wala xam-xam bari na ñu muy dévier bañ génn sax liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi leen war ci lislaam, mujj rek topp darajaay xam-xam ba wala darajaay xam-xam ba wala darajaay man-man ba. Danga gis góor gu mag buy liggéey ci yoonu Yàlla, di liggéey, di liggéey ba Yàlla feeñoo ko dara ci feeñuwaayu àddina yi, mu mujj topp feeñuwaay booba, fàtte nag faydu bi nga xam ne sax ci la juddu bañ xam ko. Waaye yow Yàlla na toog la loolu. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax. Di nga kii wax léegi ne mu ngi gërëm ñi nga àndaloon di séddale ceeb. Loolu yépp liggéey la boo xam ne yaa ngi ko royee ci Sëriñ Baye Niass radiyallahu anhu. Yal na Yàlla dolli la te gën la yaatalal, yal na la may jàmm, yal na la may mucc, te Yàlla bul am gàcce ci àdduna, Yàlla bul ko am ci àllaaxira, ci barke bis bi. Bis bi yaa ñu ko tuddee, man yaakaar naa ne mboolem ku fa teew lu mu la ñaanal mën na ko, waaye ñun ñu ko tuddee nag ñooy xaas yi, luñ ñaan Yàlla dina ko nangu. Ndax yaa ñu ne for leen ci meññeent mi, ndax xalqatu sikri la. Te Yonent ne mooy dëri aljana yi, te mu ne for leen ci, te for ci du dara lu may toog ci ñaanal sa mbokk, déglu ci ay xaraf alquran, am ci ay yéene ci sa àdduna ba àdduna ko bëgg. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag, yow mi ñu ko tuddee, bu am gàcce ci àdduna, bu ko am ci àllaaxira. Noon bu feeñ ak bu nëbbu bu man ci yow dara, ni ko alquran waxee, sharril waswaasil xannaas yi, buñ man ci yow dara, seen làmmiñ, seeni pexe, seeni bët, seeni xam-xam ak ku leen di dimbale, buñ man ci yow dara. Yal na Yàlla muur la malaanam moomu Baay wax ne kum ku muur ba mucc soobu sikrin tuddiimu ko. Yal na la ko Yàlla muur, barke bis bi, barke alquran, barke borom xam-xam yi fi toog ak wali Yàlla yi fi toog. Ñu ngi gërëm bu baax, maa ngi nuyu Cheikh Jéeri Cissé, Maa ngi lay siyaare bu baax, maa ngi siyaare góor gi ci yow bu baax a baax. Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay jërëjëfal bu baax a baax. Ilal amaam, ku fi toog xam ne kuy góorgóorlu la, ku fi toog xam ne dégloo oo kese, ku fi toog xam ne nga dardari sa daraja ba Yàlla may la ci li ngay wax, nga xam ko, man koo wax, loolu yombut. Yal na la Yàlla dolli ci dëgëral. Soo gisee nag ma ne Fass Yank nga na wax tudd ñi ñu àndal, comme xalqatu sikkiri la nga tuddee ñu ko, ñi am ndigal ci for ci meññeent yi. Moo bëgg nag ñi àndal ñëpp ñu tudd leen tudd gi, ma yéene ci lu baree bare. Yal na Yàlla dafa leen ko ñoom ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
آليات. ورضي الله عن شيخنا وأستاذنا ووسيلتنا إلى الله مولانا شيخ أحمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه، خطب المكتوم وبرزخ المعلوم وخاتم محمدي وسيد العارفين والأقطاب وممدهم وواسطتهم لدى حضرة رب الأرباب، هو بحر الذي لا يشرب ولا يسقى إلا من القائل أكمن على الزمان محالا أن ترى مقاطع طلعة الدر. ورضي الله عن خليفة الهمة على الإطلاق العارف بالله خطب رباني مرشد السالكين ومربي المريدين إمام كل مشرق ومغرب شيخ الشيوخ سيد السادات عبد الإله كامل الصفات كنز البرايا ثمرة الأكوان وثمرة علوم الإرفان مولانا الشيخ إبراهيم نياس القاوي القائل: سقيت بحمر إن حملت بشربه سقيت تزازا في فرط طيبه بل الشكر قبل الكون والقدم لم تكن. يا همة الشيخ اقدر لنا بهذا المقدر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi gërëm Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu taala anhu. Ngërëmal yépp ñoo koy gërëmee sahibul fayda muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Di nuyu mbooleem dëkkandoo yi fi teew yépp, di jiital si nuyoo bi sunu sëriñ, sunu doomu sëriñ Baye Hamza. Ñoo koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla may gudd fan, wér gu yaram, tawfiq, taysir. Di nuyu mbooleem muqaddamu Cheikh Ibrahim ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Ndax Baye Niass wax na ne muaziman li ahlihi jamian la siyaman xas. Di xaasal si nuyoo bi ki nga xamante ne moo ñu may xéewal bi, muy Baye Amadou Camara. Macha Allah, kontaan nañ si parrainage bi nga xamante ne si tafsir alquran la. Ni ko sëriñ bi waxee rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy benn bés gis saxaaba yi toog, mun leen: yéen ngi nekk fii. Mu fekk saxaaba yi toog, mu ne: yéen ngi te xamu leen ne da leen xëy du gon si tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi laaj ko: ay nu riyaadil janna? Mu xaala majaalis zikri, dem nañ ñi fi di tudd Yàlla. Kon nag tey su nekkee dañoo tuddee tafsir te ñun ak yow ñoo bokk benn sëriñ muy Mawlana Cheikh Ousmane Dieng, foog naa ne loolu kóllëre la. Kóllëre bu mu si gën a remarqué mooy xale bi nga xamante ne moom moo doon jàng baytu Cheikh Ibrahim yi. Te Baye wax na ne fa inna madhi lil amini tariqatun li idraaki faydun duna ko de sabiq. Sama bind yi, sama tagg yi, képp koo xam ne yaa ngi koy tagg, dinaa la jox faydu boo xam ne ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi amuñu ko woon. Xale bi nga xamante ne moo doon jàng jaay rasaale bi, muy doomu Baye ji bi nga xam ne heure bu jàngee rek sunu xel day dem ci papam, ndax papam foog naa ne bu muy voyagé amoon na benn téere bu ma joxoon muy jaay rasaay. Ñu toog plus de 7 ans dégg ñu ko, téere boobu mu yëkkati ko jox ko Baye am muy jaay rasaay. Mu ne ko doomam bi nag su demee ba màgg nga jox ko ne téere bi kat baayam moo ko joxoon muy jaay rasaay. Muy ay lettres yu doy waar. Tey toog nañ muy jàng ay abiyaat yoo xamante ne foofu noonu la ko jëlee. Kon macha Allah, Baye am kontaan nañ.
Ndax wali Yàlla la, inna awliyaa laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Ndax li yëpp ci lu dul ak kóllëre rek la. Kon ñoo lay ñaanal Yàlla ci tafsir Alquran bi. Ndax benn bés Abu Hurayra radiyallahu taala anhu dafa xëy dugg benn marché, gis ñii di jënd, ñii di jaay, ñii di waxaale. Mu ne: araakum haahuna wa miraasu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaxsumu fil masjid. Yéen ngi nekk fii di jënd di jaay te xamu leen ne miraasu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy séddale ci biir marché ba, ci biir jàkka ja. Jaaykat yëpp daal di daw, jaaykatu jën yi, jaaykatu mango yi, ñëpp buñ ñu dem, ñu yaakaar ne dañ fay fekk alal bu ñuy séddale, mais buñ fa demee falam yaraw miraasan, fekk ñu fay benn miraas boo xam ne dañ koy séddale. Ñoom nag ñu dellu suñu ne: yaa Aba Hurayra, maa ra'aynaa miraasan yaxsumu fil masjid. Ñun dem nañ si jàkka ja te gisuñu fa benn miraas boo xam ne ñu ngi koy séddale ci biir jàkka ja. Aba Hurayra lan yéen doo leen fa gis? Mu ne ra'aynaa qawman yazkuruuna Allah, dañ fa fekk ay nit yu jàng Alquran, dañ fa fekk ay nit yu tudd Yàlla, ay nit yu jàng Alquran. Mu leen hay fa li zalika miraasu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, tey soo nu joxee miraas bu gën a rëy muy Alquran, nga nag yéen kat tey yéen bokk ngeen si parrain yi, te wax nañ ne si melokaan borom faydu bi moom su ñëwee mooy gën a dégg Alquran, su gënee su fi ñëwee mooy raw nit ñi si Alquran. Te Baye wax na ne la moo xam leen ne man Baye xam naa sama mbir, xam naa fu ma jóge, xam naa fu ma jëm, ndax am naa ñaari imam, imam fi zahiri Alquran ak sunna la, te gisuma su kaw suuf ki nga xam ne moom gën a dégg Alquran. Kon Baye am kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla barkeel la. Ndax damay wax ne tey waxutuma tagg al Usmaan yu, mais tey sagu faydu bi nga tey. Te suñu nee faydu nag, faydu ñetti baat lañ koy bindee: faala ak yaa ak daat. Te yooyu nag mooy maqaamaati diine yi: islam, iman, ihsan. Ndax Baye bi ñu ko laajee le pourquoi faydu bi ñëw, wal hikmatu fi zuhuri haadihi fayda fi haza zamani diiful imaani fi qulubi naasi wa kasratu fi dalika mudilla wa hazihi ummatun ummatun marhumatun wa bi zaahi shariati wa nuur mubin wa rabbu salikina bila shakkin wala raybin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ànd ak waa ginnaaw raay yëpp, ñoom Baye Tidiane, ñoom Baye Sia, Baye Niass ak Seydi Ousmane Doucouré ak Baye Fale ak Seydi ay Seydina Omar. Kon kontaan nañ bu baax, kontaan nañ. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil khalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya himmata shaykh uhdir lana bi hadha al-mahdari wal ta'ati fi nadratin ta'ti lana bi zafar. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñu wax jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf Baye Ousmane Dieng. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan gërëmande Yàlla wàcc ci ay xalifam Mawlaaya Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijaani Al-Hasani radiyallahu anhu, Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu jaam Yàlla yi fi teew yëpp, di jiital nuyoo suñ sëriñ, suñu doomi sëriñ Seydi Baye Hamza Dieng. Ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam, di ziyaare mbootam way juróom ci moom, ko ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te ànd ak wér. Ñu ngi nuyu mbooleem muqaddam yu barkeel yu baax yi fi teew yépp, di si jiital Baye Amadou Camara, moom mi nga xam ne moo ñu oo ci kaay leen ngeen xéewalu ci xéewal yi Yàlla feeñal ci ay jaamam, ndax wa maa bikum min ni'matin fa min Allahi. Xéewal yi leen dikkal bàyyi ko fenn furut ci Yàlla, waaye xéewal ngeen te kawe Alquranul Karim. Bu ñu may tamit ci weeru shahru Ramadan, weer boo xam ne weeru faxas bàkkaar la.
Nekk farata ci mbooleem jullit ñi. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. E yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ca ñeneen jiitu woon, ngir ngeen jëlee ci ragal Yàlla. Bàyyi mu ne: alhamdulillahi allazi jaala siyaamu junnatan lil muttaqin wa shahru ramadana mubarakin lil muminin wa marbahan lil abidin wa habiban ila qulubil arifin. Bàyyi mu ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jël koor def ko muy pakk ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon képp koo xam ne farataal nañ ci yow koor, koor gi waru la jural dara lu dul taqwa, ragal Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñu ko, ndax loolu bu amul ci suñu koor rek, suñu koor gi perte nañ ko zahiran wa batinan. Bàyyi mu ne wa shahru ramadana mubarakin lil muminin, na ngeen xam ne weeru koor barke la pour ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla. Marbahan lil abidin, waaye nag ay bénéfice la, ay coono la ñeel.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Al ibadatu, al ubudiyatu, al ubudatu, waaye habiban ila qulubil arifin, waaye na ngeen xam ne weeru koor soppe la ci xolu arifin. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di ndokkeel Seydi Oustaz Mokhtar Cissé. Wax dëgg Yàlla, xol yi sedd na. Ku déglu sa tafsir bi xam ne Baay rek la ñuy déglu, di ko Baay doon jaarale rek nga ko jaarale. Borom xam-xam nga, Yàlla Yàlla fee teg yow ci lu baax. Te ulama usul dañuy wax ne xam-xam yi juróom ñoo gën ci xam-xam, mooy tawhid, tafsir, hadis, fiqh ak tasawuf. Ñëpp xam nañ ne xam-xamu tafsir lu jafe la, faw nga dajale ay xam-xam yu bari ngir nga mën ko. Far nga toog te faw nga toogee tamit xam-xamu suufi bu dëgër ngir nga mun a jox jaami Yàlla yi bu nekk rek seen cër. Miraas nga. Saar bi nga tëjee mooy suratul Ali Imran, jàngal nga ñu ci dagg sante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njoñu Iisaa yi, jàngal nga ñu ci doomu aadama fu muy jaar ci ay biiru ndeyam, lépp jàngal nga ñu ci ay mbir yoo xamante ne dëgg-dëgg defal nañu muraajan zahiran wa batinan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne Jibril mosta deñ di ñëw ci weeru koor di ànd ak man ñuy def muraajan alquran. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Bëgg ñu guddal, waaye kàddu sant Yàlla la, gërëmane di gërëm suñu soppee Baye Amadou Camara. Nit ku baax la, nit kuy liggéeyal diine la, ci alalam, ci xam-xamam, ci am-amam, ci jàmbaaram, ci fitam ak bëgg a jaam Yàlla yéene leen ñëpp jàmm. Moo tax mu boole ñu ci xéwal bi. Bàyyam, Yàlla Yàlla fente yow ci lu baax. Ñun moom daay man rek yàgg nañ di ñëw Jaxaay fii di fi jël ay xéwal. Gàmm bu nekk, heure bu gàmmu amee rek daf ñuy boole ci pare. Kon loolu mooy kaay leen ngeen jël si xéwal, rawatina mu boole ñu ci tafsir alquran bi, ñu lekk ay pare. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li muy liggéey lislaam, Yàlla bu mu niilee. Yàlla nga toog ba say sët sëtaat dina ci wutu ci barke alquran, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xamante ne amul kenn ku ko gën a am xam alquran. Wax na ne fal taj'alanna hifza kitabika alkarim. Maa ñaan Yàlla, ñaan naa Yàlla alquran nekk sama karaama. Karaamay baay boobu noonu di alquran, yàlla na ko Yàlla feeñal ci kër gi, feeñal ko ci xadra bi, feeñal ko ci ustaas bi koy jàngale ak ku jàng ci moom ba picc Yàlla yaa rabbi. Ñëwoon nañ ànd ak suñuy mbokki taalibe waa Kossy Fass Maam ak Tijaani yi, bàyyi soxla yëpp ñoo rek ngir sant Yàlla ci bés bi. Maa ngi gërëm tamit sama xarit, sama soppe Baye Doudou Thiaré, dégg nga de, ak Baye Moussa Diagne, dégg nga de, ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñoo ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikh Ibrahim, di sant suñu sëriñ Baye Ousmane, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla doole ñu ci leeram, jox ñu suñu mboolem càkkutéef. Di nuyu sang yu jigéen yi, sang yu góor yi, di ndokkeel mbokki Jaxaay, waaye di jiital si nuyoo boobu Suñu xarit, suñu soppee Baye Amadou Camara, di ko ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla, moom mi nga xam ne lii yëpp bu amee ci yitteem bu kawe dëgg-dëgg moo ko waral. Di sant Yàlla ba mu ñu boolee ci parrain yi, nga xam ne màggaayu Alquran ak sufiyanke yu màgg yu tedd yi, muqaddami bàyyi yépp teew si jotaay bi. Dëgg-dëgg mu boole ci parrain yi, loolu sant Yàlla la, ndollal la, te it yokkute la. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a dolli ay mbërëtam, yal na Yàlla gën a dolli wërsëgam, yal na Yàlla gën ko sàmm, gën ko aar ci barke Baye Ousmane. Di nuyu bu baax Oustaz Cissé, di ko ndokkeel dëgg-dëgg si pas-pasam, ndax ku ne xam ne joxe xam-xam lu jafe la. Léeg-léeg sax dina feebar, waaye doo sentir sax si moom loolu, ngir rek bëgg a jox jaam Yàlla yi liñ bëgg. Léeg-léeg Seex day ñëw def tafsir bi ne ma oustaz dafa feebaroon, waaye boo xoolee si tafsir bi da ngay xam ne kii dëgg-dëgg moo ngi wone taxawaay bi Mawlana Cheikh Ibrahim taxawee woon, tabibi qaribun, nga xam ne da daan feebar, waaye heure bu oote Yàlla bi ootee, waazina fi naas bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manaafi'a lahum. Bàyyi da daan feebar, waaye heure bu aj Màkka jotee day mel ni dara jotu ko, mu naan sama docteur bi jege si na, dégg di xotti ay àll dem, ndax xam ne ne heure bu demee ba tiim soppeem boobu di sallallahu alayhi wa sallam day mel ni dara jotu ko, te moom moo koy feebar, te loolu itam moo koy wéral. Kon Seydi Mokhtar Cissé, ñoo ngi kontaan bu baax ci tafsir bi, sell na dëgg-dëgg, xam-xam bi tamit am na xikma. Yal na Yàlla fayante ngeen ci lu baax. Baye Amadou, juróom yi rek laay wax tënk ndax guddi na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: ixtanim xamsan qabla xamsin, hayaataka qabla mawtika, wa sixataka qabla suxmika, wa faraaxaka qabla shuxlika, wa shababaka qabla garimika, wa xinaaka qabla faxrika. Mu ne na nga fexe gañee juróom balaa juróom juróom a ñëw. Yonent bi nee na sa dund na nga si profité liggéeyal ci Yàlla balaa dee ñëw. Te dëgg-dëgg ku ne mun na seede ne Baye Amadou Camara dundam dëgg-dëgg liggéey na ci Yàlla. Ba waxtu jaamu Yàlla jotee jaamu na ko. Xool sëriñ bu mat sëriñ muy Mawlana Cheikh Ibrahim, mu jàpp ci moom dëgg-dëgg, muy faydu bi nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ramuwaay jaam yi. Mu jàpp ci faydu bi, Yàlla boole ko Baye Ousmane muy sëriñ bu mat sëriñ, mu tarbiya xam Yàlla, jàpp wirdu Tijaan. Waaye loolu rek doyul, mu jot si ay càkkute fi kawe, mu ne dama bokk si ñooñu nga xam ne dama bëgg a bokk si ambassadeur yooyu nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal l'islam. Mu tabax daara, def internat, ne kenn du fay. Dëgg-dëgg loolu sagu islam la. Kon dundam liggéeyal ci Yàlla. Yonent bi nee na sa wér nañ si profité balaa feebar a ñëw. Yonent bi nee na sa am jot tamit nañ si profité balaa ñàkk jot a ñëw. Yonent bi nee na sa temps nañ si profité, ndax temps dafa seer. Te bàyyi wax na fa waxti wa saati sarafu li zikrihi salaatan wa marxan minhu qad sirtu jaylama. Sama waxtu ak sa temps yëpp dama ko jeexal si liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko tagg. Kon amul sikk ne bay am tamit foofu rek la teg tànkam, waxtoom temps lépp jeexal na ko si liggéeyu lislaam, ba tax tey gis nga meññeef bu naat bi feeñ fii ci Jaxaay. Yonent bi nee na sa alal nañ si profité liggéey ci balaa ñàkk alal alal ñëw. Wallahi doo ñàkk alal mukk, doo ko mës a ñàkk, ndax sa alal fi nga koy dugal dëgg-dëgg kooku mënta ñàkk mukk ci dundam, ndax yaa ngi dimbale miskin yi, yaa ngi dimbale jumaa yi, di tabax internat yi, di dimbale ñi nekk si hôpital yi, lu ne nga leen koy jox. Kon lu Yonent bi jàngale yaa ngi si sa alal tamit liggéeyal nga ci, dégg nga, lislaam, te amul sikki ne doo ko mës a ñàkk. Kon yal na Yàlla fayante ak yow ci lu baax. Dëgg-dëgg kontaan nañ, bëgguñoo guddal ndax guddi na. Yal na Yàlla barkeel jotaay bi, déwén yal na fi ñëpp teew, waaye barke Alquran, barke jotaay bi yal na wàcc si ñun, si barke Baye Ousmane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaaril azim.
والصلاة والسلام على مظهر الذات سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إلا إياه.
ورضي الله تعالى عن نبراس الكون دائرة التوحيد زمزم الأولياء والعارفين مميدنا ومميدهم مصباح المقامين الختمية والكتمية مولاي أبو العباس أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله عنه ونفقنا الله لقربه آمين يا رب العالمين. ورضي عن خليفتهما وارث سرهما مجموع بحرين بحر الولاية والقربانية مولاي الشيخ الحاج إبراهيم نياس. أخبار في الله كلهم باسم. السلام عليكم ورحمة الله عليكم وعلينا وعلى من تمسك بهذه الطريقة إلى آخر تجلياته. Mbokki si Yàlla, mbokki si islaam, mbokki si iman, mbokki si ihsaan, gannaaw sant Yàlla, julli sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu mëdët Mawlaay Seydi Ahmad Tijani, Yàlla may ñu mëdët Mawlaay Cheikh Ibrahim. Ñi nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi si jotaay bi, bu ñu nuyoo kenn si jotaay bi rek nuyu nañ ñëpp. Ni Baye Amadou Kama di la ziyaare, di la wàcce sa wàccuwaay si taraanga bi nga xam ni defal nañu ko te cofeel rek moo tax. Yàlla xam na ni ba ma xale yi woowee dafa jeexital sama trop. Di la gërëm rek si ndax waxtu bi jot na, si li sallallahu alayhi wa sallam wax rek, nee na ëllëg ñett la Yàlla di woo yawmal qiyaam: ayna mutahabbuna fillah, wa ayna mutajaalisuuna fillah, wa ayna mutazaawiruna fillah. Ana ñu bëggante woon te Yàlla tax, te laa sakka ni cofeel bi sama diggante ak yow. Ana ñeneen bokk jotaay te Yàlla tax, ana ñeneen ziyaare te Yàlla tax. Kon bisu alquran boo ñu si boole rek mooy lu mbokk yi wax rek, maanaam loolu la ñu witt si dëru àjjana bi. Ndax sallallahu alayhi wa sallam wax ne adaba rabbi mais ne bil adabi alquran, yonent ne suma borom moo ma yar, mais nag si teggin alquran la ma yare. Kon tey boo seetee li mel nii, teraanga mel nii, nga seet jaam bu mel ni man xeer boo xam ni macha allah, nga ne kii naa ko boole si bis bi, sa mbaax rek la. Di nuyu al ustaaz si tafsir bi ma fekk léegi, mu nekk tafsir boo xam ni waadix la, li arab wax akmalta wa ahsanta. Di nuyu tamit jamaa bi nga xam ni jamaa Ousmane Youna la, mboolem ku fi teew rek te njabootu Baye Ousmane rek, maa ngi lay nuyu defal sa wàccuwaay. Ndax su déggate kii bu ma toppee di wax jotaay bi dafay yàqu, jotaay bi day yàqu. Xam na ni dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na leer alquran wàcc fi, Yàlla na barke Cheikh Tidiane wàcc fi, Yàlla na barke Mawla Cheikh Ibrahima wàcc fi.
Amiin.
Lépp lu ngay sàkk sa digg sa borom, Yàlla na ko Yàlla defal. Jullit Yàlla yëpp kontaan nañ si yow, taalibe yëpp kontaan nañ si yow, muqaddam yëpp kontaan nañ si yow. Bàyyi am ku baax nga, ku yaru nga, ku teey nga, ku bëgg jaamu Yàlla yi. Loolu dama koy seede si moom. Waaye am ku baax la, ku baax dëgg-dëgg jullit bu ñu koy wax, boo ko rombee rek romb nga jullit ju baax. Ku baax ngi ni, koo xam ni dina lakk ñu bari nag, dina lakk ñu bari, ñu bari, ñu bari dinañ lakk. Mais nag yal na ne Yàlla jéggal sa barke moom la Cheikh. Di seede jotaay bi muqaddam yu baax yi, ku baax mi ngi toog, ku yiw mi ngi toog, boo xam ni dina nax na ñu bari, nax na ñu bari, ñu bari, ñu bari, ndax li muy wane zaahiram bokkul ak li muy wane si baatin bi, te fekk baatin bi Yàlla kese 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 kese. Boo xam ne bu soñoon tey xeetu Muhammad kenn du lakk, bu soñoon tey benn muqaddam doo sol yére mu rafet,
Du ñaaw.
Wallahi lazim, bu soñoon tey benn muqaddam du luwe.
Dëgg la.
Lu yonent wax laa yu'minu ahad imaanu kaamil hatta yuhibba li nafsi ma yuhibbu li axiihi. Nit doolu am gëm Yàlla mot lu la nga bëgg sa bopp, loolu nga bëgg sa mbokk jullit da koo dal. Bàyyi am bu soñoon tey ñëpp ay tedd, bu soñoon tey ñëpp ay nekk ay noble, bu soñoon tey ñëpp nekk ay milliardaire, ñëpp nekk ay borom xam-xam. Ndax tey gi li mu def nii sagu faydu bi la. Xam nga bu jëlee oustaz indi ko muy tafsir, sagu faydu bi la. Te Ousmane yi yoon am na ñoo xam ñoo ngi fii macha allah, ñoo xam ne ak mal taw ak sant, ñoo xam ne kenn ku mu si woo rek mun naa wuute jotaay bi. Moo lay wan ne moom xol bi xol océan la, fiirul. Ndax la Baye Niass wax rek moo nekk si moom.
Suma taalibe, suma pare si yow, fu la neex daagul. Loolu moo ko dal. Kon sëriñ bi, ñun dañ lay ñaanal Yàlla rek, di la ñaan Yàlla gudd fan, ndax yow loo dund rek doyul si ñun. Ñu ñaan Yàlla sa barke weer bi nga xam ni mooy weer Ramadan, di weeru lakk bàkkaar, nga xam ni mazahir yëpp feeñ na fi. Képp ki Yàlla rek xam nga ni la may 3 fan yu njëkk, 10 fan yu njëkk yi, 10 fan si digg bi, 10 fan yu mujj yi, képp ku dox si biir Yàlla rek xam nga ko. Kon indi nga ñu si bisu Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu anhu, mu tombeeg weeru Cheikh Tidiane, nga boole ñu si maqaama bi. Sëñ bi, yow ak Yàlla, ñun dañ lay ñaan Yàlla rek. Suñu xol dafa fees si yow, dañu am fierté si yow. Yàlla xam na ni, xam nga ni weeru koor damay tafsir Quran, weeru koor damay tafsir Quran. Noonu laa wàccee tey jumaa ji, daw ma fa sax ñëw fii pour fekkee sa jotaay bi, ndax ni nga mel si jaamu Yàlla yi ak ni nga mel si ñun. Sëriñ bi, Yàlla nga gudd fa, Yàlla na la Yàlla fa cat, Yàlla na la cat seexlu, Yàlla na Yàlla barkeel xadara bi, Yàlla na Yàlla barkeel say njaboot, ndax say njaboot mooy say taalibe yi ko jur, ñoo la gënal fuuf doom yi nga jur sa bañ bi. Kii dafa bëgg ay taalibe, dafa macha Allah, bàyyi am bëgg ay taalibe. Man damay ñëw si kër gi lu bare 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 bare, mais sëriñ bu woyof la boo xam ni macha Allah, boo ko fekk ay taalibe sax da nga naan moom mooy taalibe bi, mais taalibe ñoom ñooy sëriñ si. Kon sëriñ, Yàlla na Yàlla fay. Waaw, loolu lay amoon ñuy wax, ndax buñ fi toogee di kuute waxtaan tam day yàqu, day yàqu, ndax macha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa ala alihi wa ashaabihi almuhajirin wal ansar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Ya himmata cheikh uhdiri lana bi hadha almahdari wal ta'ti fi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi teew. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ziar mboolem xadara bi ci buntu suñu njiit Baye Ahmed Bari, di beral nuyoo sëriñ bi, di wax ne rek xadara bi moo amoon ay cadeau yoo xam ne dañ ko bëggoon jox Oustaz Cissé, ndax gis nañ taxawaayam bu rafet bu mu am ci mboolem mbokk taalibe yi, ñu ngi koy sonalee ci wàllu xam-xam. Dañuy wax ne Oustaz, ñun Baye dañ lay sant bu baax, di la gërëm, ndax sëriñ li muy jot ak li mu seq ak taalibe bi mooy mu yeggale ko ci Yàlla. Mais ginnaaw bi ñu defalee loolu, yaa ngi ñuy toppatoo si suñu wàllu àdduna, mais yaa ngi ñuy toppatoo tamit ni ñuy mën a def ba suñu bakken yi duñ del siwaat, ndax Ibou Diouf moo waxoon ne bakken du dee, dafay sonn. Mais toujours ñun ba lii sax ñun ñuy dem di laaj sëriñ bi, ndax wa in istansarukum fi diini fa alaykumu nasar, buñ leen dimbali ko si diini ji dafa war ngeen dimbali leen. Moom dematuñ di ko laaj pour mu dimbali ñu, waaye moom mooy ñëw di xool naka la war a mën a dimbalee taalibe yi ci seen wàllu diine, mu leen di yokk ci seen wàllu diine, ndax mu ngi ñuy dimbale ngir ñu mën a am dem mu daaraat suñ diggante suñ borom. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñun luñ la sant mënuñ la sant, lenn rek lañ am lu ñuy wax, mooy ne jébbal nañ la suñ bopp. Taraktul xalqa turran fi hawaaka wa ayyartul iyaala li kay araka falaw qatattani fi hubbi iraban lamma anna al fuadu illa siwaaka. Mbokku taalibe yëpp nag xaal boobu rek lañ am ci yow, amul beneen xaal, boobu rek lañ am ci yow. Ñu ngi sant, bëgguñ guddal jotaay bi ndax jotaay bi dafa gudd ba pare, waaye ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Dafa amoon cadeau yu nga xam ne bëggoon nañ ko jox Oustaz Cissé. Kii Ahmed Diémé indi.
Alhamdulilah.
Kii bi joxal bàyyi.
Waaw, dañ jël yére bi jox ko Baye Daouda. Yaa koy solal Oustaz Cissé. Oustaz dugal ci solal sikaral sikar leen sikar doole.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha
Diplôme bi ak photo bi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah.
Ok, sant Yàlla bu baax.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.